Liggéeyub sëriñ bi digg ba borom digg bu yonent yi mooy xasida yi. Ci xasida yi rek la mën a xam sëriñ bi. Ñoom ñi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér.
Bismillah, bismillah rahmaani rahim. Barke maam Borom Tuuba. Mbokki taalibe yi fi teew yépp, mbokki jullit yi, ngeen may ñu déglu, ngeen may ñu déglu. Sëriñ bi dafay war a jël kàddu, te xam ngeen ni Sëriñ Mouhamadul Muntaxa moo ko fi yebal si. Bu jógee Sénégal ngir bis bi nag, way juróom yebal ko fi, di sëriñ sunu sëriñ ñun ñëpp, di Sëriñ Touba. Mu am kàddu yu mu war a jot li ñëpp yóbbaale ko. La ñuy dimbali ndax suñ ndimbal la mooy ñun ñëpp ñu déglu ko ba xam sëriñ bi lu mu ko yónni. Lenn li won nañu ko ndax mi ngi ci barab bi, leneen li dañu ko war a wax. Kon ñu déglu ko ba lim ñu war a wax mu wax ñu ko. Bu ñu noppee ñu soog a àggale liggéey bi. Ñu ngi tuubal ñëpp, ngeen may ñu déglu. Barke Borom Tuubaa.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim wa ala alihi wa sahbihi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, leen jaajëfal bu baax. Maa ngi tàmbale nuyoo bi ci kilifa yi fi nekk, njabootu Sëriñ Tuubaa. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Maa ngi koy tàmbale ci sunu kilifa soxna Ummi moom Cheikh Mahamadul Fadil, mi ngi ci liggéey bi, ñoo ngi koy nuyu bu baax, ziar. Sëriñ Cheikh Ndindi moom itam mi ngi fi, noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Bis bi moom lañ ciy ndokkeel, ndax ku ne xam ne diggante ak Toscana ak taxawaay bi nga xam ne am na ko fi, ak ni mu ko rafetale, ak ni mu leen jàppe, ak ni ñu ko jàppe. Kon noo ngi koy ndokkeel bu baax, moo bokk yi fi nekk yépp, di njabootu Sëriñ Tuubaa, di ay mag ak i rakk ak i doom ak i baay, ñépp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di sant taxawaay bi, di gërëm, di leen wax ne dama fee ñëw ni ko sëñ Sam mi waxee léegi ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha. Mu jox ma ndigal ne naa ñëw ànd ak taalibe yi fii, mu boole ma ak ñi ma booleel, sëñ Xaadim Mbàkke mi cara, sëñ Moustapha Dieng ak mboolem njaboot gi fi nekk yëpp. Muy loo xam ne sax kenn ku nekk ci yéen njaboot gi fi nekk maase dañu xam ne kenn ku nekk mën na fee teewal sëñ bi ci jataay bii nga xam ne moom laa fi tooge tey. Ndax ku ne sëñ xam na sëñ bi digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa, ni mu leen fonk ak ni mu leen def. Kon li ko tàmbale ci sëñ seen di bëcc ki ci gën a tuuti, kenn ku nekk ci ñoom tey mënoon naa teewal fii sëñ bi nii ma ko fi teewale. Kon mënuñu lu dul ndokkal leen te ànd ak yéen ci liggéey bi te rafetal ko te sant leen te gërëm leen. Bu loolu jàllee, ñuy sant taalibe yépp ci seen teewaay, waaye nag di ci beral kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw itam ngir liggéey bii. Te ba ñu ñëwee ba léegi noppaluwuñu, toqiwuñu, tàyyiwuñu. Kenn ku nekk la nga ca man ak waxtu li cërale yaa ngi koy def. Ñu leen ci jaajëfal bu baax, leen ci gërëmal. Waaye ci ngërëm loolu nag du ñu ci mën a ñàkk xaasal kuréel bi nga xam ne moom la ci la yëf yi tàmbalee ci njiitul Baye Sam mi ak ñi nga xam ne ñoo topp ci moom ànd ak moom liggéey bi. Ñoom ku ne xam na ne alhamdulilahi rabbil alamin am nañu xaas bu baax a baax a baax ci sëriñ bi, am nañu xaas ci xaside yi itam. Ndax liggéey bu toll nii kat rëy na rëy yoo xam ne.
Bu fekkee dem na ba tollu fii, seen xaas la, seen tawféex la, ndax ba ñu koy xalaat day xalaatu Pastef rek lañ ko amee woon. Waaye bi ñu demee ba ci biir it xuus nañ ci xuus moo xam ne xuus bu mu xóot la, bu metti la, ànd ak jafe-jafe lool. Jafe-jafe loolee Yàlla tegg na ko. Kon loolu mënuñu lu dul sant leen ci, gërëm ci, ndokkeel leen ci, masaw leen ci, ndax bu ñu dellu woon dara ci gannaaw lu mu tuuti tuuti, wala ñu teggi seen tàng lu mu tuuti tuuti, mbir mi du agsi fii. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne su boobu def na ko ba mu agsi fii. Mbirum Sëñ Tuubaa it feeñ ci, ndax ku ne xam na ne mbirum Sëñ Tuubaa ni mu ko baaxoo waxaa rek la demee, amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am, ndax day dox jëm ci kanam rek. Loolu nag feeñ na ci mbir mi, ndax waxtu ñu masaa ñëw dañuy defe ne tey la gën a, tey la raw, bis bu set nga defe ne tey la raw. Waaye nag tey jii moom defe naa ne am na beneen xaas bu ci dolli ko, ndax tey la kuréel yi ëpp, tey la gën a yaatu, te doonul loo xam ne it dafay mbirum ab dëkk mbaa ab koñ mbaa ab région mbaa ab réew sax nag, dafa àgg ci fi mu ne diaspora bi yëpp la ëmb. Fenn fu nekk tey kuréel jóge na fa ci réew yi ñu xam yëpp, ci Europe ba Amérique, ba dégg naa sax tey am nañ gan yu jóge Brésil yoo xam ne ñu ngi fii. Loolu nag ak yaatu liggéey bi moo ko def, réyaayu liggéey moo ko def, barkeelu liggéey moo ko def, rafet goo xam ne xalaat bi nga xam ne xalaat nañ ko rek moo ko def. Kon loolu mënuñu lu dul dellu di ci sant Yàlla, waaye dellu di leen ci sant yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen a yor liggéey boobu ŋàbb ko ba mu agsi fii mu agsi tey. Defe naa ne tey jii sax am nañ ci ay yëf tuuti ay jafe-jafe, ndax yaakaar naa ne kuréel yëpp kenn ku nekk Pastef ba nga ñëwee woon waxtu wi xoj na leen xoj goo xam ne du ci ñàkk lu ñu wàññi te dara waralu ko lu weesu yaatu gi rek. Mbir nag boo ko dee topp muy gën di yaatu te yaa bëggoon yaatu, yaatu ga lu mu àndaale rek ci ay dogal da nga koy nanguwaale. Kon loolu dara newu ci. Kuréel yu bare ngi fi yoo xam ne ñu ngi waaj bëgg a jàng, bëgg a waajal seen bopp, waaye xëy na niñ ko bëggee woon mën naa am duñ ko ni amee, waaye bu ñu ko amee wutin yéen ngeen xam ne yéen a ko sakkoon, yéen a sakkoon mu yaatu, yéen a ñaanoon mu yaatu, yéen a doon dox ci ngir mu yaatu. Kon tey yaatu na, lu ci waay amutit na xam ne yaatuwaay bi te waxtu wi nekk fa mu nekkoon te kuréel yi dolli ko, loolu moo ko waral. Ndax mbir moom boo ko dee nos itam dana am loo nos nos nos, loo rëy rëyum xel, dana am ci diggante bi lu la ci gaar loo xam ne mën naa bañ a bokk ak la nga xam ne moom nga xalaatoon wala moom nga yéene woon wala moom nga yaakaaroon. Kon bu loolu moom ci yàqal kenn dara, na kenn ku nekk delloo Pastef fa mu nekkoon rek, te bu lu mu ci am itam mu jàpp ci tawaajal ko rek, incha allahu beneen jëmi jamono Yàlla mën naa dogal mu demee ni ñu ko bëggee. Ñuy dellu di jaajëfal ñëpp nag, muy ci wàllu góor ñi, fu ci waay mën di féete, nga féete ci njàng mi wala nga féete ci beneen liggéey bu aju ci njàng mi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal it jigéen ñi, ndax bu fekkoon ne tey du woon ñooma it mën nañoo bañ a ak si fii wala mën nañoo bañ a amee jàmm nii. Koy lañ waroon def, góor ñi ñooyul bëtiku bàyyi lañ doon def dem defi ko. Kon nag ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm. Xanaa li nga xam ne rek sëriñ bi baaxoo na di ci soññ te mooy xasida yi, xam nañu ko bu baax, ñu ñëpp ko déggandoo guddeeg bëccëg. Moom nekk fi naan wax naa ko démb duma ko wax tey, waxoon naa ko barki démb duma ko wax tey, déedéet, waxtu wu nekk ci loolu la nekk di nu ci soññ. Waaye ñu ñëpp ñu war a maasa xam ne it soññi wuñu ci ngir njëriñul boppam, soññi wuñu ci ngir lu muy jëriñ Sëñ Tuubaa bi ko bind, waaye ngir suñu njëriñul bopp rek a tax mu ñu ci soññ. Lu ca waaye def sa bopp, sa bopp la te yaa ko moom. Kon loolu ñu gën koo bàyyi xel, xam ne soññi wuñ ci ngir boppam, soññi ci wuñ ci ngir sëñ bi ko bind, waaye dañ ciy soññ ngir sunu bopp. Loolu buñ ko xasee xam, lii ñuy def daañu ci gën a góorgóorlu, daañu ci gën a wéel, te daañu ci gën a mën a taxaw ba Yàlla dogal mu am ci nun li mu bëgg ci nun, ndax moo fi nekkal Sëñ Tuubaa, te xam naa la Sëñ Tuubaa bëggoon rek la bëgg.
Kon la mu bëgg ci ñun weesu sunu baax, sunu yëkkatiku, sunuy tiyaaba, sunuy ngërëmal ci Sëñ Tuubaa. Loolu te ngërëm ci Sëñ Tuubaa nag dara gënu koo gaaw ci xasida yi. Kon nag bu fekkente ne Yàlla taw feexal ne taw feex ji toll noonu ngeen nekk ci ba mu agsi fii, loolu ak cant rek moo ci war. Kon nag ñëpp sant nañ leen te ñëpp itam ngërëm nañ leen ci. Xanaa rek kàddu yi du gudd ndax li ma wax léegi, jamono ji xat na, waxtu yi 24 heures la, du yokk du wàññi ko, te kuréel yi yokk nañu te ñëpp mënuñ cee xaj, kenn ku ne am ci la nga ci bëgg, ndax kenn ku nekk tey amoon nga yéene sa kuréel toog jàng ba bët set ni ñëpp déglu la. Waaye loolu bu mënta am itam ñu xam ne rek ci ni waxtu yi demee la, ni ma ko waxee léegi. Kon ni ñu duñu guddal di gën a tënk waxtu bi, ndax li ñu fi dajale ñun ñëpp xam nañ ko, te mooy rek jéem a dundal xasida yi, jéem koo def sunu kem kàttan. Xasida yi moom ku dem mu dem, ku demul mu dem la. Waaye nag ñun def ca sunu wàll, sàkku ci sunuy tiyaaba, sàkku ci sunuy ngërëm ba liñ ci bëgg ñu am ko ci. Loolu moo nu fi dajale tey, waaye du loo xam ne lu ñuy ñëw fii la di ko jàngaat. Kenn mënu fay jàngal sa moroom dara, ndax loolu moom sunu xam-xam bopp la boo xam ne Yàlla defal nañu ko. Kon noo ngi sant ñëpp ci turu sëriñ bi Cheikh Mahamadou Muntaxa, di sàkku mu ñaanal ko sun borom dolli ko fe bàyyi, dolli ko wéral, te yéene ji nga xam ne yéene na ko ci murid yi, yéene ko ci yoon wi, yéene ko ci dëkk boobee di Touba, te muy kàddu yoo xam ne dégg nañ ko taxawaay yëpp. Ñu ñaan Yàlla suñu borom mu àggale ci yéeneem. Boo gisee ma di ko wax nag, du dara lu weesu ñun ñëpp ay donga la ci Sëñ Touba rek. Donga moom donga bu ne nag sañ naa ñaanal ab sëriñam, sañ na ko yalwaan, sañ na ko liwaayu. Loolu rek lu mu ko waxee, waxewuñ ko nag leneen. Kon Yàlla ko Yàlla may wér gi yaram te yàggal ko fi, te dongo yi itam yàgg a topp ci moom, te li ñu séenu ci moom yaakaar ko ci moom Yàlla defal leen ko. Fi ñoom ci seen bopp itam li ñu bëgg ci seen bopp itam bëgg ko ci ñoom, te mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla nu Yàlla may ñu bokk taxawaat ko fii ay déwén yu bari, fii wala feneen fu mu fi mën a nekk, ñu def ko, te lañ ci suñ seen rek suñu bopp defal nu ko ci. Lii rek mooy li nga xam ne mooy kàddu yi, dama koy tënk ndax waxtu yi dafa xat ba jàngkat yi mënuñoo sax am ci waxtu li ñu bëgg. Kon jërul ñuy wax te jëf moo ëpp wax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi dellu di wax daawaahum fiha subhanaka allahuma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru daawahum an alhamdulilahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin, alhamdulilahi rabbil alamin.
إلهي ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مربي خدم قلبي بالاقتداء. له شكوري بلا كفور وهو نسيري منه فدائي.
Gën ko fa yàggal te wéral ko ba li mu yéene lépp mu mën koo def tànn ko njabootam gi ak murit yépp. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax ba nu sëriñ bi boolee liggéey bi ba tey jii, bés bu ne ak yokk lañ ciy gis ci sunu wàllu bopp, ak yokk lañ ciy gis ci sunu diggante ak yow, ak yokk lañ ciy gis ci sunu diggante ak sa njaboot, ak yokk lañ ci gis ci sunu diggante ak sëriñ bi nga xam ni moo la fi yebal, muy sëriñ Mouhamadou Mountakha. Ndax at mu ne umpalewu leen ni bu ñu màggalee ba noppi, sëriñ bii danañ demal sàkkul ñu bis boo xam ni dana fay dem jébbale fa sunu ngontum xasida. Na ma ko daan waxee ci kanamam, ci daayira sëriñ Tuubaa yi ci réew mi yëpp lan bokk. Loola am xëy la, ñooy suñuy njaatige, ñun ñooy seeni surga. Kon ab surga yàgg naa xëy tool njaatigeem, ngoon nga mu dem ci toolam. Kon kuréel xasida yi seenum ngont muy addi yi ñuy dagale, buñ màggalee ba noppi moom lañu dem jébbali ko sëriñ bi, jàngal ko fa xasida. Loolu am ngont la, ñépp nañ ko gën a xamee noonu. Ginnaaw loolu ñu ngi sant njaboot ak sëriñ Tuubaa gi fi teew gépp, gis nañu ñépp, di jéggulu itam ci kenn ku ne war a nañ dem fa yow nuyu la saafonte ak yow, waaye jéggatug mbooloo mi rek lañ ci doon daw. Waaye na ngeen biir ni gis nañ ñépp, xam nañ tamit suñu jëmmi bopp yi yëkkatiwu leen.
Sëriñ Tuubaa mi ñu wooteel te ku fi wuy si Sëriñ Tuubaa nga wuy si, moo tax ñu ñëw fi. Yàgg nañ koo ànd ak ñun itam, yàlla na yàgg lool sunu giirug dund te sunu borom boole ñu nangul barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ñu ngi lay delloo sant, di sant mbooleem délégation bi nga àndal, di sant bu baax Sëriñ Xaadim mii nga xam ni foo nekk mi ngi ci sa wet. Sëriñ bi dolliwaat ci nag Sëriñ Moustapha Dieng, nga xam ne yaakaar naa waa réew mi ñëpp xam nañ ko, ndax bindkatu alxuraan la, bindkatu xasida la, te laabir ci lool, ñëpp xam nañ ko. Kon daal ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ci barkeb xasida yi, di leen ñaanal wér ci barkeb xasida yi. Di ci dolli nag suñu mbokk yi nga xam ni mën nañ ni fii seen barab la, waaye teewul dañ leen di tudde ay gan ñu jóge ci yeneen réew fekk sinu fii. Ñëpp gis nañ leen, ñëpp sant nañ leen. Tànk yi ngeen jóge ñëw ak yi ngeen delloo, yàlla na ko suñu borom def lépp ay yiw ak fu waay mën a bàyyi ko. Di sant ñi nga xam ni ñooy waa dëkk bi ñu ne, gox bi yëpp, muy Toscana gépp, ndax bi ñu soxlaa bis bi fii ànd nañ ko ak ñun ci wàll yëpp, saayir ak baatin, ba fi ñu ci toll. Lépp luñ leen ci sant def nañ ko ba mat sëkk, ànd ko ak ñun. Am na yoo xam sax dañ ni sax yéen seen yéen nekku ci, ñun ñoo koy def, te noonu la amee. Waaye ci cant gi nag maa ngi tuub bu baax, warantee jiital soxna Ummi Mbàkke moom sëriñ Fàllu, mi ngi ci kaw, ndax sëriñ bii la fi sëriñ bi yabal si, waaye na nga xam ni cig wàll bàjjanam la, kon cig wàll kilifaam la, donte yoonu murit xam nañu ni muy doxe ñun ñëpp, waaye nag téewul ñu xam ab cëram, ndax ku ñu ne sëriñ Fallou mooy sa wayjur doy na sëkk ab cër, te yàgg naa teewe ci bis bi, at mu ne da koy teewe si. Ren jii fekk na mu ñëw fi, waaye dañu ginnaaw bis bi bis sàngam la, nañ ko yokkal biyam ba bis bi jàll, ndax bu ko fekkoon Sénégal day dagg biyam ñëw, te noonu la ko mas a defe naka jekk. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér, dolli ko fee yàggal. Kon ñu dellusiwaat ci mbokki taalibe yi, di sant waa gox bi ni ñu koy waxee woon léegi, di sant itam jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ ànd liggéey bi, ndax bisub daaw ba ñu ko defee gaawoo ca suba sa di dibéer lañ tàmbale waat di waajal bisu tey bii ba agsi fii. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant, amuñu seen pay, Sëñ Tuubaa rek lañ leen di boole ndax moom la ñuy liggéeyal. Di sant daara yi fi teew yëpp, sëñ Ablaye Diop a ngi fi, sëñ Youssou Diop yónni ko fi, ak di ànd ak waa daara Hizbut Tarqiyyah, waa kuréel Touba Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos jàng nañ léegi ba àggal, ak yeneen réew yëpp, mënuñu lim ñëpp, waaye gis nañ ñëpp, digg nañ ñëpp itam. Di sant nag ñi nga xam ni danoo séq liggéey bi, ñu topp ci ginnaawu jëwriñ yi te rafetal toppin woowu, muy mboolem membre boo xam ne bokk nga ci liggéey bi, moo xam da nga cee bindu, moo xam da nga def soppee, te buñ wootee nga ñëw, buñ laajee nga joxe la nga am, buñ laajee xalaat nga joxe lañu laaj wala la nga man. Kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant itam daahira Soxna Jaara bi nga xam ni mooy maami ñëpp, muy soxna yoo xam ni jamono ju nekk dañuy wax ni bu góor ñi meloon ni ñoom day, li sëriñ bi bëgg ci luñ ko war a liggéeyal dana yomb lool, ndax ñoom day daanaka ni kenn soññuwu leen, góor ñi rek la ñuy soññ jamono ju nekk, yenn saa yi sax di ci xaw a sonn. Kon nag ñoom itam gis nañ leen, gis nañ seen jëf, ñu nga ca waañ wa, teewul ñu jël seen addiya boole ko ci liggéey bi ak fu ñu mën a jóge nag, ndax ba ca Milan ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi fii. Kon sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di gërëmaale sax suñu tuut tànk yi nga xam ni ay xale yu tuuti lañu, toll ci 3 at jëm 10 at. Fee lañ leen beral, defal leen fa barab, am ñu leen di saytu. Dem nañ fa, ñu am mbégte lool ñoom ba feeñal ko. Te lañ leen wan foofu mooy diine lislaam lañ leen won, ndax tubaab bi il faut ñu njëkkante ak tubaab bi, ndax tubaab bi li ñu bëgg ci ñoom moom dinañ ko jéem.
Kon ñun bu nu sàgganee ba li ñu war a def ci ñoom defuñu ko ci ñoom, boole gi dañ koy layoo te ñoo ne yeey. Kon nag kenn ku ne na nga xam ni boo amee njaboot sunu borom dafa lu la ci sant. Kon dee leen leen yóbbu ci kër Sëriñ Tuubaa yi, dee leen yóbbu ci ndaje murit yi, dee leen yóbbu ci ndaje lislaam yi, ñuy saafonte ak murit yi, di ko xam, di ko màggee, bu ñu di ko màggee, danañ yomba yar lool, te danañ jël suñu diine lislaam, danañ jël suñu culture. Kon loolu maa ngi ci ñaax sama bopp, di ñaan képp ku fi am njaboot. Kon xam naa ni la nga des ñu ngi jot li ndigal loo xam ne mi ngi jóge ci Sëriñ Mubaarak Lo. Waaw, Sëriñ Mubaarak Lo nga xam ni moom moo jiite fédération bi nga xam ni ñi ci lënkaloo ci fii ci Italie. Mu mel nag ndigal li may bëgg a wax ñun ñëpp xam nañ ko, mooy ndigal li nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Mountakha jox na ko waa Italie, muy giri yooyu nga xam ne moo wër jumaa ji yépp, ñu war koo soppi yeesal ko. Muy ndigal loo xam ni képp ku di jullit ci nga bokk, ku ci génn yaa ci génn sa bopp, waaye nag ci loxol murit yi lañ ko teg. Murit yi war koo saytu ba ni ko sëriñ bi bëgg ñu fexe ba defe ko noonu ci nu mu gën a gaawee. Ba tax na sëriñ Mubaarak Lo ak ñi mu séqal liggéey boobu ñu woote am ndaje gaaw bii di ñëw di juróom-ñeenti fan ci weer wi ca Touba Zingonia, daara Zingonia. Ñu wax ni waxuñu rek président daayira yi, déedéet, murit yëpp lañ wax. Ku mën a teew na nga teew, ndax la ñuy bokk di waxtaane ku ca am kàddu mën ku caa dugal, ku ci amul kàddu ñu wax nga dégg, booy nga jot li sa mbooloo ñu bokk jëfe. Ndax ndigalu sëriñ bi moom ala kulli xel day am, ginnaaw day am nag, te sëriñ bi moo ko tudd ci kàllaam ak boppam, ñun ñëpp ñu dégg, mu jaar ci sëñ Seex Bas, jaar ci sëñ Maamoor Mbàkke. Kon jëm si ci taalibe yi, nan am fulla am fayda yi fexe ba def ko bala ko sëriñ bee soxla fekk ñu def ko ba noppi. Kon loolu mooy soññee bi, mooy woote bi nga xam ni ñu ngi koy woote ci Touba Zingonia. Ñu ngi sant itam soxna yi nga xam ni mooy ëtt soxna yi fii ci Italie, nga xam ni dañoo bokk ci kuréel xasida yi, lenn di suñuy rak, suñuy joom, suñuy jarbaat ak suñuy soxna ba ci suñuy sët, nga xam ne am nañ seen groupe boo xam ne ni ñuy waxtaane ñun ci liggéey bii, ñoom noonu lañ koy waxtaane. Ñu nga fee bi ñu nekkee fii di jàng alxuraan ak xasida, ñu nga fee ca kaw di jàng alxuraan ak xasida ak yor seeni kurus. Foofu la soxna Oumy nekk. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen soññi, di leen xamal ne bis bii ñuy dundal fii daara ja ca Ndindi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Xabaanum sëriñ Fàllu moo ñu ko joxoon. Tey jii ñu ngay dund ak ñun lii, ñu nga fa di ko dund ak ñun ba waxtu wu leen soobee ci ngoon gi ñu soog a yeewee ko. Kon loolu ci liggéey bi la bokk. Daara ji it ñu ngi ciy soññi ñëpp, liggéey ba ñu nga ca te murit yi rekk koy def, te daara alxuraan la, liggéeyu sunu boroom la. Képp koo xam ni am nga loo fa mën a def, jëwriñ yaa ngi boo leen ko joxee dina fa yegg, dina ci yegg. Te tabax nañ fa jàkka, def ñaari classe ca kaw, fa la donga di jàngee. Wut nañ ay jàngalekat yu leen di saytu. Addi yi jiñ leen di jox ñu koy yóbbu ci seeni kër, fii lay bàyyi ko. Kon du liggéey bu ndaw. Te seeni wayjur am na ñoo xam ne xam nañ ni amuñu doole saayir, te war teef la ñu jàngal seeni doom. Kon moo tax ñu wax leen ku fa am doom bu toll ci jàng na nga ko indi, laaj ñu la ci dara lu dul di setal barab bi, di toppatoo gone gi ndax mi ngi jàng si wala déet. Kon loolu kenn ku ne ci ñun war nga ci am wàccuwaay woo ci def, mooy dagale sa addiya weer wu ñuy fay nga def ko ci, wala bu ñuy tabax te mënuñu ko ñàkk a def ndax mënuñu jàng ci biti te lee fa nekk lu négandiku rek la. Kenn ku ne def ci sa wàll la nga man. Kon murit bàq bi tooy na te ciment du tooy ñaari yoon, te liggéey Sëñ Tuubaa njëkkante la. Ku la ci jiitu man la ci dootoo ko dab. Te kiy joxe jamono ju ne ak ki nga xam bu ñu ko laajee mu téye lam yor, ki téye lam yor du masa tane mukk kiy joxe. Sunu borom mooy doxale noonu. Kër gu nekkit boo gisee lu njaboot ga Sakkan sakkan macha allah, ñaar ña koy war a ñett bala lim ba nu mu toll, day mel ni sunu borom day dajale wërsëgu kër gi yépp jox leen ñu mën cee yor kër gi. Ka nga xam ne jéemut dara daanaka du man dara. Liggéeyu lislaam yépp nag noonu la demee. Kon nag nañ ci góorgóorlu te jàpp ci. Ginnaaw loolu nag ñun sant rek lañ mën a def. Di sant bu baax a baax Touba Toscane ak yëpp ni ñu ko waxee woon sànq. Di sant it Sëriñ Seex Ndindi ndax fi la yendu te fi la dëkk te léegi la fi bàyyi ko. Di sant Sëriñ Fallou Mbacke mii toog dëkk fii ci Empoli. At saa bu nu fi dikkee daje wala lu mën a xew moo ni dalal te lin baaxoo murit sax yëkk suñu addi di ko jox sax danaa nañ ma ko delloo ci liggéey bi te mi ngi nii toog te mën na ko def ci jëbaam lew na ko doom ko itam. Kon sant nañ ñëpp di jéggalu nag ñëpp lañ war a tudd seeni tur waaye doomu aadama day lott ci lu bari te xam nañ ne kuréel yi njàng mi des na te waxtu wi dafa xocc. Waxoon naa sax dama wax lépp 5 minute waaye xaababal nañu. Kon képp ku dégg lu ñu war a wax te waxuñu ko, ñii di saraa bu jàngee ba noppi danañu ko fàttaliku, danañ ko wax, mel na ni boobaa man maa ko wax. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom gën ñoo dimbali ba liggéey bii ñuy def ci liggéeyu xasida yi ñu ngi tàllal loxo ñëpp, bépp murit. Liggéeyu Sëñ Tuubaa la, moomunu ko, woote rek moo nu ci war. Kenn wuy si wu nit, Sëñ Tuubaa lañ wuy si. Yàlla na suñu borom suturaal ba doon ca gis suñu bopp. Yàlla na suñu borom suturaal ba dara luy lu toll liy dee ci we duñ ko dugal ci àddina. Na ngeen xam ne lépp lu ci nit gis nemmi ko ko mu niroog àddina la, dafa rëcc potoxlu ci, waaye kenn yaatalu ko, kenn woowu ko. Kon sëriñ bi ñu ngi yeesalaat sunu cant ci sëriñ Mouhamadou Mountakha, di yeesalaat sant ak cant ci sa jëmm yi, di yeesalaatu cant ci sa mbokk yii nga xam ne teew nañu fi ak nu ngeen mën a bokke rek. Di sant sunu mbokk tariixa yi yeneen yi nga xam ne teew nañu fi, gis nañ leen.